Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñoo ngi nuyu mbokk yépp. Maam Cheikh, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom laa fi dégg, di rafetlu jataay bi, di nuyu itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk ñépp, di xam di wax ne dama am man kontante, dama am mbégte, ndax kàddu yi ma fi dégg kàddu la yoo xam ne ku ko dégg dal na xel. Mooy ku ko dégg ci mbokk da nga xam ne sag mbokk mi ngi dund, da nga xam ne sag mbokk ñi ngi góorgóorlu pour nekk benn, ñi ngi góorgóorlu pour jokkaloo, ñi ngi góorgóorlu pour def li Yàlla subhanahu wa taala santaane. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo wax ne bokk na ci ñi nga xam ne dama leen di soril sama yërmande ëllëg, mooy wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal, mooy ñi nga xam ne dañuy dog seenu mbokk. Moo wax ne ñooñu ëllëg ñi am sama yërmande duñ ci bokk. Kon nag ñun bu ñu toogee fii di jokk ak mbokk, mooy ñi ngi yaakaar yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, jokkuk mbokk nag Yàlla def na yomb na lool ci jamono ji ñu toll, ndax moyen de communication yi bari na. Tey jii koo mënta dem ci moom, boo yoree sa téléphone, boo ko nuyoo rek mel na ni jokk nga ko. Jokku mbokk tegtalewul ne dangaa war a sol sew daal dem ba ci diw nga giseeg moom, saafoonteeg moom, wala nga yëkkati dara teg ci loxoom. Déedéet, loolu du jokk mbokk kese. Ndax nit mën ngaa jëflanteeg moom noonu sax te jokkuk mbokk ga des. Ngir lan? Mooy mën ngaa yëkkati dara jox ko wala nga yóbbante ko, mu yëg ne lii ci diw la jóge, daf may nemmeeku, waaye nga romb ko, fàtte koo nuyu wala nuyu woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamoon fi jamono toll, ndax jamono ju njëkk ak ju mujj ñooyam ci moom. Yàlla subhanahu wa taala mi xam jamono nga xam ne moom jamono ak temps du dox ci moom, moo ko xamal loolu. Moo wax, moo taxoon mu wax ne bulloo arxamakum walaw bisalaam, na ngeen jokk seenu mbokk donte ci nuyoo kese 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 la. Ndax li tax mu ne bulloo arxamakum walaw bisalaam mooy baatub tooyal leen seenu mbokk la jëfandikoo foofu. Tooyal, baatub tooyal foofu nag ku nekk xam na ne du sens propre mais sens figure la. Maanaam li mu bëgg a wax dafa am relation ak li muy wax, dëgg-dëgg li muy wax. Ndax ku nekk xam na ne garab boo ko dee suuxat, li feeg yaa ngi koy suuxat muy dund, maanaam li feeg mi ngi tooy rek yaa ngi koy ixya, maanaam yaa ngi koy dundal. Waaye jamono boo xamee ne suuxatatoo ko rek day daal di wow, daal di dee. Mu jëfandikoo nag mbirum ndox, mbirum tooyal nag ci wàllu explication foofu, di ko jëfandikoo ci jokku mbokk. Waaw, kon li feeg yaa ngi jokk sag mbokk rek, yaa ngi arrosé garab gi, yaa ngi koy tooyal te du dog mukk. Mu ne nag doonte ci nuyoo la, wax naa fii léegi ne nit ki mën nga koo defal lu ne, romb ko, nuyu woo ko, day mel ni defaloo ko woon dara. Mooy kon sensu li muy wax walaw bisalaam am na solo trop, fa muy waxee lu am solo la. Kon nuyoo mooy yitte ji gën a rëy ci doomu aadama, nga jox ko sa mbokkum doomu aadama. Li feeg yaa ngi koy def rek yaa ngi koy jokk. Waaw, lu am solo la. Su ko defee comme li mbokk mi waxoon sànq, buñ ci delloo da ngay gis ne jëmmi jokku mbokk loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga waxoon ne maanaam jokku mbokk dafay fekk deegu ñaaw.
Dafa am benn mbokk boo xam ne ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu Talhata, maanaam këram ab dalam moo daanu woon ci kawam. Ab dalu këram moo daanu woon ci kawam. Am benn mbokk bu ñuy wax Saïd Ibnul Musayyab, di bokkoon ci ñi toppoon saxaaba yi, ku mag a mag. Nee na dañoo ñëw wax ko ko ne ko diw de ab dalu këram dafa daanu ci kawam, looloo tax faatu na. Mu ne leen déedéet, bu dee diwa de mi ngi dund, dem leen ngeen seeti, ngeen yëkkati xeer ya àndale ko, seet ko ba jot ko, diw mënta faatoo noonu. Ba ñu demee ba jot ko, gis ne moom ma ngay dund, amul benn fracture, waaye amul benn xusi xusiku, dafa jóg taxaw yëlëbu, daa di génn dem. Ñu dem laaj ko waa lan moo waral, lan mooy cause lii, lii lan moo ko waral, lan moo tax dund lii, lan moo ko ko may? Mu ne Ibrahim daf doon kuy jokk mbokk, te kuy jokk mbokk sa dee du ñaaw, sa mujj du ñaaw. Loolu nag lu am solo la, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te nit nitay garabam, comme ni ko wolof yi di waxee, te lislaam it noonu la ko gëmee. Ndax mbooleem yi nga xamante ne yu ñuy jaamoo Yàlla la, mbooleem ibaadaat yi wala ponki lislaam yépp, boo ko dee xool da ngay gis ne Yàlla da koo symboliser ci mbooloo. Amul lenn loo xamante ne ci ponki lislaam yi la loo xam ne nit ñi duñu ànd booloo di ko defandoo. Tey jii nii bu dee jullee, xam nga ne dañ koy defandoo, te ku ne Yàlla mënoon na ko farataal ci yow kese, ne la bañ a wut jàkka, leneen bañ a am, sa kër nekk sa jàkka wala sa néeg, ngay toog foofa, bu ñu doo dégg noddu, doo dégg dara, wala booy noddu sa bopp ngay noddal, boo jàppu julli, te du tee mu nekk farata ju mat sëkk ci yow. Mais lu symbolique, mbooloo dafa nekk lu symbolique ci lislaam, te it dafa mënta ñàkk. Waaw, dafa mënta ñàkk ci lépp. Ndegam jullit nag, julli ci boppam moo aajowoo ànd nekk, ànd nag bennoo, waxuma la ak nag leneen. Moo tax jokku mbokk ni julli mel noonu la mel, farata la. Waaw, bu ñu nee laa yadxulul jannata qaati'u rahim, kuy dog mbokk doo dugg àjjana, maanaam loolu la, loolu la. Maanaam même koor dañ koy defandoo, weeru koor, maanaam ci gàttal lépp lu mën doon ci lislaam rek dañ koy defandoo. Kon nag loolu day wane ne mbooloo lu am solo la. Kon nag li ñuy dénk suñu bopp di ko dénk ñépp rek mooy kenn ku ci nekk bàyyi xel ci conférence bi ñu fi def ak waxtaan yi fi jiitu, gën a jàppaat mbooloo mi, gën a jàppaat mbokk gi, gën a jàppaat tuur yi. Man nag man maa ngi jégg lu baax, ndax ab sëñ daara moom xam nga dana bari luñ ko dul gis ci tuur, waaye maa ngi jégg lu baax, waaye damaa waroon tuur bu nekk ma teew fa, waaye noonu laa ko gëmee itam, maa ngi koy dégg sama bopp di ko dénk ñépp. Waaw, di xam ne loolu moom maanaam kenn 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 benn benn jéego rek boo dox ngir ak mbokk la nga cay amee xamoo ko. Waxuma la ak nag nga jóge sa kër ba quartier diw sàngam ngir lan? Ngir teewe sama mbokk ak déglu fa lu am njariñ, lu may jariñ. Kon loolu waxtu bi dafa gàtt ndax julli timis jot na, dama doon commentaire rek. Kon maa ngi gërëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, tey ñaan déwén fekkaat ñu fi ñu teewewaat déwén, te sunu jataay bi bañ a nekk sunu mujj jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa fi may jëkkee rek mooy ñuy sàkku ci mbooloo mi ay kilifa ñu dolli ñaan mboolem way dawlu yi. Loolu yaakaar naa fas nañ ko ci alxuraan ji yi ñu doon jàng ci suba. Beneen bi mooy xam ngeen ne am na sunu ay mbokk yoo xam ne ñi ngi bitim réew, te am na ci ay gox yoo xam ne am na ay jafe-jafe, ay tartar. Ñu bëgg itam mag ñi fi nekk ñu leen di bàyyi xel ci ay ñaan ba xat-xat yooyu ak ndog yooyu Yàlla musal leen ci, musal ci bépp jullit. Loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a ubbee. Léegi ci rapport financier bi rek ci lu gaaw, xam ngeen ne bi ñu defee situation bi, caisse bi ci gàttal am nañ fa 3 millions avant tuuru tay bi.
Ñu am 734 400 yoo xam ne waa Amérique ñoo ko joxe. Am 320 000 francs yoo xam ne waa Italie ñoo ko joxe. Loolu soo ko boolee day nekk 4 544 400. Kon daal ñu jàpp ne loolu lim boobu ma wax moo fa jàppandi ci wàllu finance bi. Suñ ci jógee nag ñu dindi ci li nga xam ne moom lañ financé ci tour bi, bisu tey bi, ci location bâche yeeg xéewal yeeg yu demee noonu. Mbokk yi, dañoo sàkk woon ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te jox seen loxo, def seen loxo ci mbir mi, ñu gaaral ko ba mbokk yi xam ko, xam ne ñoo ñoom ñoo bokk benn yéene. Bu dee ci ñi nekk Amérique, Baye Gora Ndiaye moom Ala Ndiaye Jaada participé na, Moustapha Ndiaye Modou Baara participé na, Daouda Ndiaye Naar Touba, Khadim Diop moom Serigne Diop Diourbel, Abdou Salam Ndiaye moom yaa Bali, Cheikh Bassine, Mourtala Ndiaye moom Baye Thierno Xayrawaan, El Hadji Ndiaye moom yaa Boussa Ndiaye, Modou Bassine ak Khadim Ndiaye Mafari, Mamor Ndiaye, Omar Ndiaye maçon, Serigne Gueye, El Hadji Boussa Gueye, Moussa Ndiaye moom Mam Fati moom Baye Thierno ma li dëkk Mbàkke, Khadim Diaw moom Khady Fall Boussa Dieng, Xaban Ndiaye moom El Hadji Ndiaye Jaada, Modou Ndiaye Daaru Musti, mooy sëñ Modou Ndiaye Daaru Musti, Cheikh Ndiaye Daam Xëri, Modou Yacine Baye ma fëri, Modou Boussa moom Baye ma fëri ak Abibou Ndiaye moom Daam Xëri. Ñooñu bu dee Amérique, ñooñu moom seen barkeelu agsi na. Bu dee Italie, Serigne Mbacke Ndiaye moom Fati Bara, ma Fëri Ndiaye moom Thierno Antamar, Serigne Ndiaye Baye Dam, Ahmadou Ndiaye, Fallou Ndiaye moom Soxna Lawbe Diop, Serigne Mor Kumba Ndiaye mi ngi ci jataay bi, Alhaji Ndiaye moom Soxna El Hadji Ndiaye, waaw, Serigne Thierno Ndiaye moom Serigne Bousso Guèye, mooy kii nu mu tuddati, moom Aji Ndiaye, Aji Ndiaye la, dama juum, du Alaaji Ndiaye. Thierno Ndiaye moom Serigne Bousso Guèye, Moustapha moom Thierno Garage, Moustapha Ndiaye moom Thierno Garage, Khadim Ndiaye Fati Bara, Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop moom Bali Diop, Abdoulahat Dieng mais dëkk Madiana, Mariama Ndiaye mooy soxnaam, Moustapha Kamal Gaye mu Taïf ak Ndey Ndiaye soxnaam, ñoom it seen barkeelu ñëw na. Thierno Ndiaye boobu Moustapha Ndiaye Mbàkke ak Gaye Ndiaye soxnaam, moom it ab barkeeloom ñëw na. Am di soxna moom it barkeeloom ñëw na ak soxna Siise soxnaam. Galas Cubb moom it barkeeloom ñëw na ak Ndey Ndiaye soxnaam. Galas Amdi, Galasum Baye Amdi moom it barkeeloom ñëw na ak Ndey Boussa Ndiaye soxnaam. Galas Taala Xujja, Galas Taala Xujja moom it barkeeloom ñëw na ak soxnaam Yaasin Ndiaye. Modou Xabaan Ndiaye, waaw, ñëw na moom mu Espagne, moom Baye Modou Yaasin moom itam ab barkeeloom ñëw na. Bu ngeen gisee nag affaire bi xaw a gaaw, mooy damay njëkkanteeg waxtu yi, waaye amoon na ay leeral yoo xam ne war nañ ko cee def, ndax somme bi ñu wax nii, suñ ci génnee li nga xam ne moom lañ financé tey, la cay des nag mooy commencé kees jëm déwén. Waaye sëñ Ala Ndiaye dafa am lu mu fàttali lu am solo loo xam ne war nañ ko bàyyi xel, mooy ni ñuy def ni baax na lool, daje def ay xéewal, waxtaan ci mbokk gi, waaye nag dañoo war a am ay orientation yu leer yoo xam ne bu ñu jógee fii dañ ko war a def ab plan d'action boo xam ne ci la ñuy xëy. Nga xam ne réunion bureau bii di ñëw dañuy tëral loo xam ne ab feuille de route boo xam ne ci la ñuy dox pour am ay pas-pas yoo xam ne war nañ koo def. Waxoon nañ ay daaray alxuraan, waxoon nañ ay conférence, waxoon nañ sax mutuelle de santé, parce que problème social bi ñuy wax nii, su fekkonte ne am nañ mutuelle boo xam ne dañoo am pharmacie boo xam ne dañ ko jox ab somme, nga xam ne ku am ordonnance sax da ngay dem mu jàppale la ca, Loolu lépp ay pas-pas la yoo xam ne bindoon nañ ko, waaye ba léegi doxaguñ ci. Kon ñuy sàkku ci mbooloo mi ñëpp, kenn ku nekk gën a takkaat laxasaayam, fas yéene bu daan def benn mu def 10, bu daan def 10 mu def 100, bu daan def 100 mu def 1000, te xam ne itte yi moom du wàññiku, day gën a yokk. Dafa xaw a metti trop mbokk mu am soxla 60,000 wala 100,000, askan wu toll nii ne dañ koy jàppale, lañ koy jox du mat sax 10,000 wala du mat. Loolu moom war nañ koo seetaat bu baax a baax, parce que bu ñu réglé problème social rek, mel na ne réglé nañ problème yëpp. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom fekkeloo ñu ay déwén yu bari, te buñ jógee fii kenn ku nekk nga gëm ne tey la tour bi commencé, tey laa war a commencé liggéey pour sama askan, tey laa war a def ab jéego pour départ, ne lii du terminaison bi, tey mooy départ bi, ñu jëm 2025 incha Allah ca màggalu Kazu Rajab, bañ am ñetti fan. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo, may ñu gudd fan ak wér, bañ tal ko te man ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mafari Ndiaye Përi ak sëriñ Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ak sëriñ Fadilu Ndiaye ñu jaar fi joxe fi ay kàddu yu am am solo yoo xamante ni yaakaar naa képp ku ko dégg te topp ko, insha Allahu taala mën nga cee jariñu bu baax a baax. Kon dafay mel ni kàddu yi li ci des bareetut. Yaakaar naa ñaari kàddu wala ñett moo ciy bëgg a des, muy kàddu mag ñi ak kàddu mbokki soxna yi. Bu dee ci mbokki soxna yi, soxna Besa Njaay dafa mel ni mooy wax ci seen tur. Waaw, bu dee ci kàddu mag ñi nag, dafa mel ni annoncé guñ kan moo ciy wax. Kon bu dee ci kàddu mag ñi, dafa mel ni annoncé guñ kan moo ci war a wax. Kon dafa mel ni moo ciy des ak kàddu soxna yi. Bu ko defee kilifa yi ñaan ñu mën a yeewee ba déwén insha Allah. Kon bu dee ci kàddu mag ñi daal, waaw, bu ko defee bu dee ci kàddu mag ñi muy sëriñ Alxaaji Rachid, muy sëriñ Mouhamadou Rachid mooy wax ci seen tur. Ba tey ñoo ngi sàkku ci ñëpp rek, ñi nga xamante ni julli ji woon nañ, ñu ñëpp dugg ci baas bi, ñu mën a àggale li ci des. Di bàyyiloo xel mbokki soxna yi ñu wàññi wax ji, ñu mën a àggale li ci des bareetul. Ñaari kàddu rek moo ci des, ñu mën a yëkkati jataay bi insha Allah. Kon bu ko defee sëriñ Alxaaji Rachid ma, waaw, ba tey bu ko defee kon soxna Bese mën naa jege si, bu ko defee mu mën a yëkkati kàddu ci turu soxna yépp. Bu fekkee ne soxna Bese mi ngi may dégg, mën naa jege si mu yëkkati kàddu ci turu soxna yépp.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokki waa kër Sëriñ Mouhamadou Fari Sey Ndiaye, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu tedd yi toog ci jataay bi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Waaye di ci jiital itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Mouhamadou Fari Sey Ndiaye te ñu gën ñoo jege nag Sëriñ Touba, di sëti Sëriñ Touba. Ñu ngi jiital nuyoo bi ci ñoom, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di sant ñëpp nag ci teewaay bi te di leen ñaanal. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, ñuy soññe rek jëmale ko ci suñu wàllu jigéen ñi. Soññe bi nag li ci jiitu mooy ñu gën leen a soññaar rek ci teewaay yi nga xam ne moom lañ war di teew ci réunion yi nga xam ne tour yi nga xam ne moom la ñuy amal par weer. Ndax jataay bi ni mu demee nii, ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla askanu Sëriñ Mouhamadou Fari Sey, su fekkonte ne ñëpp génn nañ, information bi jàll na ni mu war a jàlle, mbooloo mi dina gën a ëpp lii, dina gën a bari. Loolu nag li ko yokk mooy ñàkk a teew ci tuur yi. Kon loolu ñu ngi koy soññ ñëpp, waaye rawatina nag suñ mbokki jigéen ñi. Bëgg nañ daal bu daje bi jàllatee nag, saa bu ñuy dajeeti ci tuur kër gu ñuy daje, mbooloo mépp àndandoo dem. Bu ñëpp mënta àndandoo dem tamit, li ëpp ci mbooloo mi nañuy teew, ndax loolu mooy dundal ak mbokk. Te nit ki moom amul lu dul mbokkam, te ak mbokk moom lu koy dundal di ko suuxal rek mooy li am solo. Kon nañ ko fonk bu baax te bàyyi ko xel. Kon loolu ñu ngi ciy sant ñëpp, di leen ci gërëm. Beneen bi ci des mooy wàllu tani yi, muy hôtesse yi. Hôtesse yi tamit xañ na am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu ñëwee ba ci biir ma kii bi rek, ensemble bi rek lañ doog a xam ne dañuy hôtesse. Loolu nag xañ na am na ci ñoo xam ne seeni Numéro nekkul ci groupe bi. Am na ñoo xam ne tamit mën naa am duñu lire ay vocal. Loolu tax na ñu baree bari yëguñu ko, waaye ñu bàyyiloo xel nit ñi daal ne ba heure bu ñu amatee assemblée générale moom dañuy oteesu. Kon loolu itam buñ ca eggatee, kenn ku nekk jéem a nemmeeku sa morom ba xam li ñuy sol, bu ñëwee ñu bokkule ko, ndax loolu dafa rafet, moo gën a taaral jataay bi. Te loolu tamit yaakaar naa ne du lu seer, ndax moo gën kenn ku ne di xotti mbubb moo xam ne mooy gën a seer fuuf. Lii nag buñ ko àndandoo ñun ñëpp ñu bokk ko so rafet na, te itam ñëpp dinañ ko man. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek. Ñi nga xam ne yëguñu ko woon nag, ñu ngi leen di jéggalu bu baax, ndax information bi kenn ku nekk war nga cee jot. Kon loolu ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax, waaye buñ ci eggatee rek ñu xam ne dañoo war a oteesu. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Cotisation yi nga xam ne tamit moom la ñuy def, di ko def par weer, te dara lañ ci jubluwutoon lu dul dimbale ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Te am na ci ñoo xam ne xaj na danañ am yitte joo xam ne seen loxo du jot seen ginnaaw bañ mën koo def, ñu war leen a jàppale. Loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu fonk muy weer wu dee 100, suñ ko mënee yokk sax yokk gi moo gën a rafet. Waaye buñ ko yokkul tamit, bu ensemble bi jotee, kenn koo xam ne ñëw nga, nga fexe ba mën a joxe 6000 francs muy at mi, ndax ñu baree bari duñ teew ci réunion yi. Kon loolu mooy wax, mooy soññe bi rek. Ñu ngi soññ ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp ci teewaay bi ak yar bi ak lépp dal gi. Ñu ngi ciy sant ñëpp, di leen ñaanal suñu borom teewaloo waat ñu ko ay déwén yu baree bari, te kenn bañ a manqué, ñu fekke waat ko te tal ko, te suñu borom gën a yokk xeewal yi ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci famille bi rek ñu mën koo def ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo ba gën a rafet te gën a sell, ñi ngi jaajëfal ñëpp ci coono yi, di leen masawu bu baax a baax. Xam naa kàddu yi sax liñ ciy jël daanaka boo xoolee da ko dul jarati, ndax suñu kilifa yi nga xam ne jaar nañ fi, liñ fi développé am na solo, am solo goo xam ne yaakaar naa suñ ci amee ak dégg rek mën nañ cee saafarawu nam ñu gënale. Mais xëy na ay complément moo mënut a ñàkk ci askan wu mel nii. Ba tax na liñ doon wax léegi mooy comme waxoon naa ko soxna Bese mi wàcc léegi, mais xel mooy fattu. Sëñ Baara aussi ñëwoon na ci. Comme ndaje yi ni ñu koy amalee par weer, nga xam ne assemblée générale bi ni ñu ko defee nii tey muy annuel, ndax ku ne xam na ne lii màggalu Tuubaa la daan doon, mais màggal gi la taxoon ñu reporté ko, ndox mi moo bari woon at yi ba nga xam ne jamonoy màggal pour nga déplacé wu dem du yomb, tax ñu nañ koy indi Kazu Rajab. Te ku ne ku wax famille Ndiayène da nga wax ko Serigne Fallou, wax Kazu Rajab. Moo taxoon tey ñu indi ko après Kazu Rajab pour amal ko journée bii. Ba tax na ci biir loolu ñu ne assemblée générale bii ñëpp war nañ cee mën a bàyyi xel, surtout ndaje weer yi, parce que ndaje weer yi ñu amal muy mensualité yi moo indi annuel bii tey. Ndax ku teew ci góor ñi tey dagg fa carte de membre année 12 000, bu dee jigéen ñi nga def 6 000 francs, loolu boo ko divisé par 12 moo la jox 1000 francs, bu dee jigéen ñi moo la jox 500 francs. Te loolu lañ cay dajale moo ñuy permettre ñu mën a am social bi ñuy dimbalante ci suñu biir. Te dimbalante boobu lu am solo la. Sëñ Alaaji Njaay Cheikh nii wax na ci lu am solo, ndax bu fekkoon tey li may wax toujours rek la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daan wax, ki nga xam dafa dugg ci teen bi nga di ko génne tegaat ko ci bunt bi, dajee mas a duggaat. Waaye ndimbal da koy jóge foo xam ne bu jógee dootu xalaatat dara. Te wax dëgg Yàlla, bu dee mobilisation ak mbokk yu ànd, suñu borom defal na leen ko. Ndax dañ naan am ñoo xam ne bu gisee ko sant Njaay rek, nit ak moroomam, dañ naan yéen seen bopp rek moo leen ñor, kenn ñoru leen. Comme loolu jëwee nañ leen ko nag, la ca des nag mooy exploitation ba fépp, fexe ba kenn ku nekk lam yor ci wërsëgam mu jàppale ci ay moroomam. Comme lii ñu boole tey, su ñëwee Serigne Bara Ndiaye dafa def benn communiqué boo xam dafa jëm ci askan wi, mu ne tey soxla nañ 1 million fii ak une semaine, comme ni ñu ko defoon, comme li sëñ Mbacke Mbaye Thierno Seye doon wax. 1 million boobee mu cité ay nit ki suñu biir, kenn ku ne mu ne mën na temps lam lay laaj doonu dara, mais boo génnee ci sa wërsëg dugal ko ci li la Bara laaj, balaa mat une semaine 1 million ba day taxaw ba leneen leen juddu ca. Te loolee ca la ñuy permettre kuñ bëgg a dimbale suñu biir dañ la dimbale, ndax mbokk yi ànd lu ñu bëgg a def mën nañ koo def. Kon nañ xam li ñu boole ak li nga xam ne suñu yoon nekku ca ak liñ moom suñu bopp, mais lii dañ koo moom war ko exploiter. Ba tey jeunesse bi muy goney famille bii ñooy nekk ay mag ëllëg, te mag ñi wax nañ ko léegi. Gis nga magi njaayeen yii, dama koy wax toujours, ñoom référence lañ ci askan wi ñu boole. Ndax wax dëgg Yàlla, foo wootee programme bu mën doon ci askan wi, ñoom ngay njëkk a gis, ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj, ñoo fay man. Te loolu bëgguñ bëgg seenu askan moo leen permettre ñu mën a def loolu. Te wax dëgg Yàlla, ñoom fu ñu defee, ñun ñii di ay ndaw war ñoo ma topp seen ginnaaw ba def lu raw la ñuy def ñoom.
Ndax jamono ji boo toppee sa activité yi bopp wala activité yi jàmbur it, bàyyi askan wa nga bokk, bis dana ñëw jàmbur yooyee bu ñu amee seen programme tey dañ lay bedd def lañ bëgg a def. Kon bala laa looloo dal, ànd ak say mbokk ca nam gën a rafetee. Kon nag kenn ku ne xam ne askan wi ñoo ko mën a defar. Li gën a yées nag ci àdduna mooy bokk ci askan ba pare ñu askanu Njaayeen de macha Allah seen lépp a réussir, bu dee ci njàngum alxuraan mi, bu dee ci wërsëg bi Yàlla dénk, bu dee ci intelligence bi ak duggante bi, lépp rafet na. Mais nag tey ñu ne au niveau de Touba, famille Ndiayène bii tabax nañ benn fabrique boo xam ne bépp jeune bu ne ci dëkk bi te bokk ci askanu Ndiayène yaa ngi cay liggéey di ci gagné sa wërsëg, te loolu famille bi ñoo ko fournir seen askan. Ñu ne tey bañ koy tabax de, tabax nañ ko ci budget nangami million. Millions yooyee dañ koo laaj ci suñu biir pour defar loolee. Tey bañ koy laaj sëñ Mbacke Ndiaye mii wala Ahmadou Ndiaye Mbaye sëñ Anta kat laajoon nañ leen, mais joxewuñ seen wërsëg ca loola te Yàlla xañu leen ko. Kon na leen leer ne ñooñee askan wooyu su yàqoo ña ko yàq ca lañ bokk, te kenn ku nekk war naa mën a daw loolu. Ndax bu dee wax dëgg Yàlla famille bi Yàlla barkeel na leen ci lépp, kon nañ xam li nga xam dañ koo moom te sàmm ko. Ndax sunu mbokk xale yi dañoo yóbbante lu am solo, nee nañ ku ne xam ne ndaje par weer yi wax dëgg Yàlla niñ koy amale war nañ cee mën a jàppaat bu baax a baax. Mais soo wootee mag ñi rek ngay gis mu suñ kilifa yi, jigéen ñi seen teewaay néew na lool. Te jigéen ñi tim pour ñu mën a ñëw góor ñi ñoo leen mën a dooleel. Am na ci ñoo xam ne ñoo mën di wax seen waa kër di leen soññi pour ñuy dem, mais am ñoo xam ne boo waxee dañuy wax ne seen borom kër xëy na ñoo leen tere pour ñëw, wala booy dem dañ naan dem bi dafa bari nangam nangam. Mais li nga bokk boo cay def lu bari ba sàpp ci bët nit ñi, loolu waññiw dara. La te fa nga dëkk moom yaakaar naa kenn waru koo mën a bañ. Man de dama naan sama propre responsabilité askan yi ba ma ci dugg see ba nëgëni bis bañ koy sos nga xam ne dañoo woote réunion, man maa jël sama téléphone woo individuel kenn par kenn, woote réunion kër Faati Baara fii ci Daaru Xuddoos. Keroog am naa présence presque 100 personnes. Réunion ba njëkk amal Galas Ndiaye Fatima Assa mii laa ko jox, jóge ca dem kër Boussa Mbaye Moustapha Ndiaye Mbacke. Boobu ba tey tegguñu suñu tànk, te yaakaar naa su ma jumul romb nañ plus de 15 ans. Te man dama naan man sëñ Mbacke dëpp ba léegi benn laa ma stade de réunion, te booba sama sœur maam soxna la doomam nelawoon, loolu tax ma tardé woon réunion booba. Ñu ñaan Yàlla yeex. Léegi nag ñu bëgg a xam ne kenn ku nekk na jàpp ne lii moo ko mën a baaxal. Xale yi nag nee nañ néew nañ ci lool, ndax bureau bi ñu formé waat daanaka boo xoolee ñoom sëñ Modou ñii ak Bass Ndiaye soxna Bintu Sakho ñoom rek nga ciy gis daanaka ak ñun ñi ñu ko àndal. Te wax dëgg Yàlla xale yi war nañ cee leen a mën a xiirtal ci liggéey bi bañ génn te xam ne lii dañ koo moom te ëllëg ñoo fiy nekk. Kon bu ñu leen ci xiirtalee bañ mën koo maîtriser ak seen propre responsabilité, yaakaar naa loolu réussite famille bi lay doon. Na ci kenn ku nekk jàppaat bu baax a baax. Li nga xam ne wax nañ ko sunu mbokk soxna yi tamit muy seen hôtesse yu taaru yi nga xam ne def nañ ko, xëy na information bi ni mu waroon a jàlle yéex na yéexaay boo xam ne des na, mais ñi ngi jéggul na ñi nga xam ne yéex nañ koo yëg ba prochaine fois incha Allah loolu dootu am. Ba bu delloo amaat danañ ko lancé ba kenn ku nekk na ci yëg ba mën caa def accès ba bokk ca membre favori yi. Kon ñi ngi taxawlu foofu ci kàddu yi, lépp loo xam ne dëng na ci matal doomu aadama la. Réunion bii di ñëw nag Serigne Ndiaye moom Baye Sëñ Ndiaye Daaru moo ko aaye sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke nag këram mi ngi tolloog Gédé kër Baye Jili. Boo ñëwee ba kër Baye Jili Ndiaye nga génn kër Baye Jili romb jumaay Sëñ Abdou Khadir ji diggante ma kër Baye Madou Goytoraay rek, boo nee kër Serigne Mbacke Ndiaye dañ la woon këram. Réunion bi nag mi ngi tolleeg buñ kortee ba pare lay doon après Korité incha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di wax ne mag mi ñu yónni moo yónni yónneewaat ci yéen, ñuy jottali kàddoom, waaye kàddu yi mën naa gàtt ndax sax am na ci wet goo xam ne Baye Baara dimbali na ma ci lool, muy lii mu mujj a wax loola bokkoon nañ ci liñ ma wax loo woon. Waaye daal kàddu cant dong la ak kàddu yi soññee ak kàddu yi ñaan. Kàddu cant yi dafa tàmbalee ci ki nga xam ne jàpp nañ ne moo nekk ci bopp famille bi ëpp ci ay at fii nu toll, Yàlla fi gën a yàgg, muy sëriñ Alhaaji Njaay Xari Jóob. Nga xam ne famille Njaayeen dañuy wax ne fi nu toll moo ci mag. Tàmbalee ca moom ba ci ki ci gën a suufe ci cadre mag ñi, mag ñooñu ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay xale yi, di leen gërëm bu baax a baax. Waaye ci biir nuyoo boobu ak cant googu it, cant gi quartier bii di Ndaamaatu da cee am cantuk boppam goo xam ne war naa bawoo fii jëmaat ci yéen ñëpp, ndax nag dëkk bi yaatu na, Barab yi ko gën a mën a def bari na, waaye ngeen tànn quartier bii di ko fi defee. Waa Ndaamaatu nee na loolu lu ñu yëg la, lu ñu gis lañ. Ci turu chef de quartier bi fii ñu toll, muy Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo féete ci wet gii, ak Serigne El Hadj Ndiaye Rasid mi nga xam ne mooy imam bi, ak mboolem mag ñi fi féete. Ñu ngi leen di wax ne yëg nañ bu baax jagleel gi ngeen jagleel bis bi di ko defe si ci quartier bii. Loolu seen cantuk bopp la. Nee nañ ñu ngi leen di soññ. Soññ bi itam dégg nañ seeni kàddu. Kàddu yi ci ëpp xaw a xeeb seenu doxin la. Waaye nag loolu lépp dañuy wax ne xëy na lu fas daw daw du tee ñu làbbali ko. Waaye alhamdulilah, yéen a nga ca yoon wa, te nee nañ ka nekk ca yoon wa mooy dégg waaxul, mooy dégg waaxusil. Xanaa ñu yokk jéego yi rek, waaye wax dëgg Yàlla nee nañ ay jàmbaar ngeen, te ñoom ñu ngi seen kanam di leen soññ bu baax a baax, te di leen gunge bu baax a baax. Dégg naa Baye Mbacke di wax baatub retraité, waaye retraité moom ñu bari duñ ko gaaw a def. Nañ ngeen gunge ba ci kanam rek, incha Allah, ndax dana tax itam ñu gën a ñeme. Gunge mag ñi dana tax gone yi gën a ñeme. Kon mag ñi nee nañ ngeen gën a góorgóorluwaat. Lépp loo gis ñu di ko def nag, te ay gone ëpp ca ña koy def, alhamdulilahi, yaakaar dëggu na ci. Te bu nu xoolee jataay bii, borom kawar yu ñuul yi ñoo fi ëpp borom kawar yu weex yi. Kon am nañ ci yaakaar ju dëgër a dëgër ci ne ndaw ñi incha Allah daañu gën a puusaat liggéey bi jëme ko fa ko mag ñi bëgge woon. Teewul nag ñi ngi ci ànd ak yéen, di leen ci gunge ak di leen ci ñaanal bu baax a baax. 30 jëmm yooyu, muy 30 jëmm yooyu nga xam ne tuddoon nañ leen, nga xam ne nee ñu du jaar ñuy jaar ci seeni tur, waaye mag ñi nee ñu gis nañ lañ leen santoon def ngeen ko. Ña defut nga xam ne dañ leen a tobbilut aw sas itam, kenn ku nekk def na la nga xam ne moom la tollool ba bis bi mën a yéwén nii nga xam ne ni la yéwéne. Loolu nee na ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Di sant itam soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak yéen ci liggéey bi, te suñ ko tegee ci loxol soxna Zeynabu Njaay mi nga xam ne yëngu yi ci ëpp, ak soxna Ndey Bés mi nga xam ne moo yoroon seen kàddu léegi. Kàddu yëpp wala cant yëpp dana àgg ci mboolem soxna yi. Ñoom it ñu ngi leen ciy gën a soññiwaat te di leen gën a sant bu baax a baax. Nee na it ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bii, Sëriñ Mafari Njaay Përi Njaay, macha Allah, waxtaan wu tege ci aw yoon lool, te ñëpp xam jamono bii nga toll ni nga ñàkkee jot. Kon mbokk gi rek moo la jaral dagg sa mboolem yitte ñëw. Mag ñi nee nañ ñi ngi lay wax jërëjëf. Yaag mboolem ñi nga xam ne yéen a àndoon noon taabal ji doon def waxtaan wi, nee nañ ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sama borom gën a yokk sa barke, gën a yokk sa xam-xam. Kàddu yii lañu waxoon ne nañ leen ko jottali. Bu ngeen gisee nag tudduma ay tur mbaa dugguma ci ay bunti kër, waxtu wi lañ sóoraale, waaye ku fi nekk ku nekk rek mag ñi nee ñu gis nañ la, yëg nañ la, bàyyi nañ la xel, sant nañ la. Ñi yoroon micro bi niñ ci jaaree doy na sëkk ci lim giñ doon lim moo tax, waaye kàddu yi daal matale na ci ak cant ak ci ay ngërëm ak ci ay ñaan, surtout nag sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla dañoo boole ci ak bokk te ñu bokk ci famille Seyxul Xadim. Teew giñ teew rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci turu mag ñi, wa tabaarakallaahu, di leen siyaarewaat, di leen jottaliwaat seeni kàddu ñaan bu baax a baax. Bu ma fi tuddee ci quartier bi, di ci cantuk waa quartier bi, kooku dama koy tàmbalee ci sëñ Jiiri Njaay ba ci ñi ci gën a suufe ñëpp, bàyyiwuma kenn. Loolu rek la. Kon kàddu yi la ma sëñ Alaaji waxoon, nga xam ne moom la wax ne nañ leen ko jottali. Li ma war a gën a njëkkoon a jëkkee te mujje ko mooy dëkkandoo yi. Ne dëkkandoo yi yaatal nañ ñu lool, ñoom ñëpp ubbi nañ seeni kër, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax, di ci profitoo di dolliwaat ñaan sunu bokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, rawatina muy ci fan yii, ci yetti kër yi nga xam ne ñoo làng ak baas bi. Kër gu ne sama borom duggee na fa ak coobareem, ñooñu Yàlla leen Yàlla teeru ci yërmandeem ak njéggalam. Asa wa salaatu wa salaam ala rasulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi, di jéggalu bu baax ci guddee gi. Waaye kàddu yi moom xam naa dana gàtt, waaye lépp ci cant dong lay jëm.
Cant gi mooy fi ñu koy tàmbalee mooy ñi nga xam ne moom laa seqaloon liggéey bi, ñoom sëñ Baara, sëñ Ahma, sëñ Thierno, sëñ Mbacke, ñoom ñëpp waa bureau bi rek, waa bureau bi nga xam ne lu jiitu ndaje mi ñi ngi daje ay daje. Waaw, ñi ngi daje ay daje yu baree bare ngir nu ñu fexee ba bis bi jàkk. Kon ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp, kenn ku nekk, di sant it beral ak cant waa organisation, ndax seen liggéey tey moom rafet na. Tey moom kenn du leen wax dara, liggéey bi macha Allah aw na yoon bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu ñi seen njiit di Njëmbu ak sëñ Mour Ndiaye. Di sant it bu baax ci jaayante yi nga xam ne moom la yenn mbokk yi defoon. La am na solo lool, ndax xam naa ne lañ ci bëggoon nañ ko bëggee woon manqué na, waaye tubaarkàlla ñu ngi ci sant bu baax daal, di ñaan sunu borom bu déwénee luñ mënoon ren rek yàlla nañu man lu ko raw ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp. Xam naa kon dañuy jox waaw, dañuy fàttali réunion bureau ajuma ji di ñëw incha Allah. Ajuma tey ji bu desee réunion bureau ñu ngi koy def ci kër Maam Malamine, Daara Njaayeen Ja, kër Baay Moustapha, foofee lañ koy defee. Kon képp koo xam ne ci bureau bi ngi rek, ñu ngi lay ñaan boo ajuma nga man teew si incha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.